Jàkkaarloo wala moo féete à gauche, Tas Yaakaar, Dolly Meew.
Bu pare ñu jàll ci premier tour. Combat ɗi keke den yoɓuno préliminaire so premier tour.
Leen di bëgg bu baax a baax, di leen Jaajëfal, di am contentement ci yéen, ndeysaan, mbokk
I ndetoyo directement to quart de finale parce que 13
Dolly Meew, Tas Yaakaar.
13 après quart de finale la ñuy dem directement.
Tas Yaakaar.
Général Malika nga noonu, doomu Kër Massar la, xaritu armée la.
Arbitre sifflé na combat ba, ca ñu nga ca.
Ak Boy Malika, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw waaw.
Simal, ndeysaan, ndeysaan, Tas Yaakaar ak Dolly Meew. Arbitre sifflé na, ñu ngi laal, ñu ngi jëflante, waaw waaw.
Tas Yaakaar, Dolly Meew. Dolly Meew moom mooy borom ngemb lu vert li. Tas Yaakaar moo ñu woon gannaaw.
Ndeysaan, Tas Yaakaar, ndeysaan, di nuyu waa Tàngoor, sama waa kër. Tas Yaakaar, di nuyu waa université, waa ICAP, ndeysaan, waa UVS, ndeysaan. Tas Yaakaar, Tas Yaakaar ak xale bi Dolly Meew. Waaw waaw, lii dafa neex, foofu góor la. Tas Yaakaar jàpp na ngemb, Tas Yaakaar jàpp na ngemb. Ndeysaan, Tas Yaakaar, Tas Yaakaar ak Dolly Meew. Tas Yaakaar ak jàpp ngemb. Ndeysaan, Tas Yaakaar ak Dolly Meew.
Tas Yaakaar, Tas Yaakaar tas na yaakaar waay. Tas Yaakaar tas na yaakaar ba. Oh, Tas Yaakaar tas na yaakaar ba. Aca Nit Doff ak Licence bu Koutal. Nit Doff moo nu woon gannaaw. Nit Doff moo nu woon gannaaw. Licence bu Koutal moom lañ jàkkaarloo. Combat Nit Doff, Licence Koutal, combat ah Nit Doff, Licence Koutal. Waaw waaw, Nit Doff, Licence bu Koutal, combat Nit Doff, Licence bu Koutal, combat. Nit Doff moo nu woon gannaaw. Licence bu Koutal arbitre sifflé na combat ba. Aca tout droit.
Mame Ndour Mbassis. Mame Ndour daan na Touba. Eh, Mame Ndour daan na Toubacouta. La ilaha illallah. Fambuda wala Samo bu Bassoul. Général Malika. Fambuda moo nu woon gannaaw wala Samo bu Bassoul. Ak Général bu Malika. Ndeysaan, Général bi weekend bi, samedi ak dimanche daa final Adrien Senghor, ñàkk final yëpp ndeysaan. Xëy lundi ñëw Fatick, ñëw Kaolack ndeysaan. Mook Samo bu Bassoul combat. Samo bu Bassoul moo nu woon gannaaw. Général Malika. Fambuda, Général. Fambuda, Général. Fambuda daan na Général. Fambuda daan na Général Malika. Fambuda daan na Général Malika. Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Cheikh Diagne Jaxaaw, Tas Yaakaar. Tas Yaakaar moo féete à droite, Cheikh Diagne Jaxaaw à gauche. Alaaji Maame Waaw waaw. Cheikh Diagne Jaxaaw, Tas Yaakaar. Cheikh Diagne moom mooy borom ngemb lu weex, Tas Yaakaar moom mooy borom ngemb lu bula li. Cheikh Diagne am na ngemb. Xool ba xam luy xew. Waaw waaw. Tas Yaakaar, Cheikh Diagne Jaxaaw. Tas Yaakaar. Cheikh Diagne Jaxaaw daan na Tas Yaakaar. Cheikh Diagne daan na Tas Yaakaar. Cheikh Diagne daan na Tas Yaakaar.
Sa première demi-finale baa ngi noonu, diggante Mame Ndour Mbassis ak Licence bu Koutal. Mame Ndour tey yaa mer ngembu. Mame Ndour moom mooy ponkal bi, borom ngembu lu rouge noir li. Licence bu Koutal moo féete à gauche. Aca arbitre, arbitre sifflé na demi-finale. Mame Ndour, Mame Ndour moo nu woon gannaaw. Licence bu Koutal.
Dañuy bëre, dañuy bëre. Mame Ndour Mbassis.
Mame Ndour Licence. Mame Ndour daan na Licence. Mame Ndour daan na Licence bu Koutal.
Mame Ndour daan na Licence. Mame Ndour daan na Licence.
Mame Ndour daan na Licence.
Mame Ndour daan na Licence. Mame Ndour daan na Licence. Mame Ndour daan na Licence.
Deuxième demi-finale, Fambouda wala Samo bu Baasul ak Cheikh Diagne Jaxaaw. Fambouda moo nu woon gannaaw, doomu Baasul ak Cheikh Diagne doomu Jaxaaw. Ndeysaan, ñuy bëgge waa Baasul, di bëgge waa Jaxaaw, di bëgge waa Caalaan. Sama xel dem ci Grand Ablaye Thior, Grand Ablaye Thior borom Caalaan ca Italie, ziar naa la. Lamine Thior Caalaan. Demi-finale, Fambouda wala Samo bu Baasul, Cheikh Diagne Jaxaaw.
Fambuda ak Cheikh Diagne bu Jaxaw. Fambuda ak Cheikh Diagne bu Jaxaw. Ndeysaan, ñaari xale la. Fambuda ak Cheikh Diagne bu Jaxaw. Fambuda ak Cheikh Diagne bu Jaxaw, ndeysaan.
Fambouda, Cheikh Diagne Jaxaaw.
Fambuda ak Cheikh Diagne bu Jaxaw. Ndeysaan, ñu ngi lewaatoo, jàppante nañ, jàppante nañ, ñaari xale yi jàppante nañ, ñaari xale yi jàppante nañ. Waaw, Fambuda, ndeysaan, jàppante na. Fambuda ak Cheikh Diagne bu Jaxaw. Fambuda ak Cheikh Diagne bu Jaxaw, ndeysaan. Fambuda jàppante na ak Cheikh Diagne bu Jaxaw.
Fambouda, Cheikh Diagne. Fambouda daan na Cheikh Diagne. Eh, Fambouda daan na Cheikh Diagne. Fambouda daan na Cheikh Diagne Jaxaaw. Mbër, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar.
Tur bi nan la?
Zarko.
Zarko bu Mbassis.
Waaw.
Zarko, noo gisee làmb ji?
Waaye lamb bi day neex rek.
Ah.
Waaw, nee na trop de, billaay.
Zarko, ñaata combat nga bëre balaa nga yegg si final?
Cinq combats.
Cinq combats.
Waaw, ci final bi, waaw.
Zarko, xam nga ñi nga daan?
Waaw, xam naa leen kay.
Ah, kan ak kan nga daan?
O feene ak kii waay.
Fan foofu?
Fii nii ba bàyyil di ma ruube nag.
Waaw, ruube ma la de.
Ah.
Feene mooy fan?
Waa Bettenty la, waa Bettenty moom laa daan demi final quoi.
Ah. Cheikh kii Lamine Petit Sélé.
Ak Petit Sélé. Waaw, Lamine Petit Sélé.
Ah, léegi ki nga war a bëre final, mos ngeen bëre?
Donc mosuñu bëre nag.
Ah, tey nag loo koy wax?
Ah, ñaan Yàlla rek mu may ma ndam ci moom rek.
Ah.
Aha.
Looy wax waa Mbassis?
Waa Mbassis di Di bëggee ñëpp rek, billaay wallaay.
supporter yeeg fans yi yëpp. Ah.
Aha.
Yaa ngi seetaan Lamine TV ay ñoom biir Arène TV, seen site yëpp yaa ngi di seetaan.
Waaw, maa ngi leen di seetaan kañ.
Ah, loo leen di wax?
Liggéey bi rafet na de. Waaw, ca kaw ca kanam rek, gën a jàpp mu dëgër rek.
Waaw, incha Allah.
Waaw, Yàlla mu gën a jàpp leen quoi.
Aca, amin.
Ok, rafet na.
Rang muy Zarko ziar.
Waaw, rang muy gaaw.
Tout droit.
Waaw, tout droit Mbassis.
Aca, kontaan si yow, bonne chance ah.
Waaw, ok.
Mbër, ziar naa la.
Waaw, maa lay delloo ziar.
Tur bi nan la?
Modou Lo bu Mbitiyeen Daaru.
Modou Lo bu?
Mbitiyeen Daaru.
Mbitiyeen Daaru.
Waaw.
Modou Lo, noo gisee làmb ji?
Lamb ji waa neex na trop.
Modou Lo, ñaata combat nga bëre avant nga yegg si final?
Ñaata combat? Non, jàppatuma ko nag.
Jàppoo ko?
Non.
Modou Lo, ki nga war a bëre final, mos ngeen bëre?
Non, mosuñu bëre, mais seetaan naa ko nag.
Ah.
Seetaan naa ko parce que muy bëree foofu.
Tey loo koy wax?
Waa, champion la. Te xam naa ne sama grand la tamit. Wax dëgg, mais dañ koy teg si yoonu sport rek.
Noo fas yéene bëre final bi nag yàgg moom?
Waaw, ni ma def gars yi rek.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon bonne chance ah.
Waaw, ok, merci.
Ok, jaajëf.
Jaajëf.
Final poids léger baa ngi noonu. Modou Lo bu Daaru ak Zarko bu Mbassis. Zarko mënu woon gannaaw.
Modou Lo moom lañ jàkkaarloo. Arbitre, Modou Lo ndax pare nga? Zarko pare nga? Aca prip, le coup est déjà parti.
Jox ma ko.
Zarko moo nu woon gannaaw.
Non, bu ko débranché.
Zarko Mbassis, Modou Lo bu Daaru. Zarko moo nu woon gannaaw. Zarko Mbassis, Modou Lo bu Daaru, Daaru Mbitène. Modou Lo moom mooy borom ngemb lu ñuul li. Zarko Mbassis moo féete à droite. Ndeysaan, le 28 mars 2022 à Kaolack, stade Lamine Gueye. Zarko daan na ko. Zarko daan na Modou Lo. Zarko jël na poids léger ba. Ndeysaan, Zarko jël na ko.
Delloo ziar.
Fambuda wala Samo bu Bassoul?
Waaw, boo wax na baax na.
Ah, Samo, noo gisee lamb ji?
Lamb ji xanaa kontaan rek.
Samo, ñaata combat nga bëre?
Man ma xool, trois combats laa bëre.
Kan ak kan nga daan?
Premier combat bi nag fàtte naa ko ma daan. Deuxième combat bi Général Malika. Troisième combat bi même chose. Xam nga Cheikh Ndiaye, waaw.
Cheikh Diagne Diakhao.
Waaw.
Fambuda, noo fas yéenee bëre final bi?
Final bi ku mu ne fas yéene premier tour ba final rek. Waaw.
Xam nga ñu gis ne yow lañ sélectionné ci chef de l'état bi, yaay 100 kilos bu Fatick.
Fatick, waaw.
Ah, loolu Fambuda réseau représenté région de Fatick, nekk doomu Fatick.
Waaw.
Looy wax waa Fatick?
Waa Fatick, ah, di leen wax ne Fambuda dem na, Fambuda moo représenté 100 kilos. Te incha Allah Fambuda dina indi ndam bi incha Allah. Waaw.
Ah, loolu ngay Loolu ngay ndik wax ah.
Waaw. Incha Allah.
Te da ngay indi ndam li.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Ah, Fambuda, promesse la de, yaa ko promettre gars yi.
Maa ko promettre, waaw, di ñaan Yàlla nag Yàlla ma ñu ndam. Incha Allah.
Incha Allah. Fambuda, yow fu nekk nii xam nga kan nga war a final parce que dañoo am recours.
Da am recours, waaw.
Waaw, aca kon bonne chance.
Waaw, ok, merci. Ok, jaajëf.
Oui.
Ziare ong.
Waaw, delloo ziar jàmbaar.
Mame Ndour, nam ga'to njom ne? I ga'a ko meen ngembu it de.
Waaw, kan fi'id meen ngem.
A xa waralu kaaga, Mame Ndour?
Waaw.
Ko gar bo meen cer ko sum wala?
Kan fuudiid, kan gar fuudiid, ga xa pes axe daal tige meɗiram. Leyme no njom neek moom waraamo waago gemboox.
O bindu.
Parce que we ndefna teen waagaamo maafir fa den, mbaagiram. I kaaga taxu bon lub maana pay gemboox rek gar bindoox.
Nam ga'to njom ne koy?
Waaw, njom ne a fela, machallah.
Combat podnum jego?
Combat tadik, combat Oxe eetma maaf koy andinum pare, deuxième maafa Toubacouta, troisième demi-finale fe gayen fe koy andinum wax deg.
tadik. An fo an maafo ye? Xaye fo Koutal, licence Koutal.
I licence.
Mais ka fi'e combat ne ka jeg problème bata bind recours.
Combat ne a leya leye quatre appuis fum ken taxu de mbine a mbin recours to tige leere. I quatre appuis leyu ye ten sipum to mi trois appuis ten sipum.
Mais Fambouda xet to final de.
Fambouda i ten xettum wax I ngeta trois fois.
deg. Nu mosa maafir? An maafu koy?
Maafanum jaf leŋ te maafaam a cafa ɗak. I.
Kon xaye ko ɓaato jegid revanche.
Waaw, inchallah nek te fina daal ndam bugum tokum quoi. Inchallah o yaal oxe damtaam. Waaw.
Ndiiki kum o leyka wa Mbassis?
Wa Mbassis content na den rek, ndaa wax deg jegiim dara wa Mbassis. Waaw, xeɗa den rek de ñaananaam parce que o ɓiy den o ten na jeema njom to bo xaye wax deg tige ñaaƴa xaye a retanga ba ñaaƴ a jeg tolof tolof o kene daal o ten bugum daal de ñaananaam bo kaaga fop a wat na mi quoi.
Inchallah.
Um waago ref au top, waago maafrel kum goye kum champion ke i.
Aca Mame Ndour, bonne chance.
I jaajëf, jaajëf, a mosa, a mosa.
Final baa ngi noonu, Fambouda, Mame Ndour Mbassis. Fambouda wala Samo bu Bassoul, Mame Ndour bu Mbassis. Ndeysaan, ñi bëggee waa Bassoul, di bëggee waa Mbassis Log. Mame Ndour nee na ngeen jàppale ko, yokku ñaan yi, taxawu ko mu nekk mu doon champion comme ñëpp. Ndeysaan, Fambouda nee na na gars yi assuré ne day dem chef de l'État représenté Fatick 100 kilos bi te day indi ndam li. Nee na moo ko promettre gars yi. Ma ne ko Fambouda, loolu promesse la. Aca final baa ngi noonu le 28 février mars 2022 à Kaolack. Fambouda Bassoul, Mame Ndour Mbassis Log. Ndeysaan, ñuy bëgg waa Kobangoy Séeréer. Sama grand Arfan Faye, ziar naa la. Mamadou Faye le gendarme, Idi Sarr Faye, Aliou Faye borom Granada, waaye Sora Malick Ndamal Daaru Ndiaye, ziar naa la. Tamsir Jogondong ca Fadial, bëgg naa ko. Sama grand Pierre Ndiaye ca Maroc, docteur Virosa Sarr, docteur Souleymane, siyaar naa ko. Mame Ndour Mbassis, Mame Ndour Mbassis, Fambouda, waaye Makumba Mbodj borom Passy, siyaar naa la ndeysaan. Fambouda, Fambouda jàpp na tànk Mame Ndour. Fambouda daan na Mame Ndour, Fambouda daan na Mame Ndour. Fambouda jël na lambu ja, Fambouda jël na lambu ja.